Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu du ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ki ci feeñ moo gënal Yàlla ci mboolem lu mu mos a bind, sallallahu alayhi wa sallam. Nu fas yéene fàttalante ak sunu bokk jullit yépp benn ci jikkoom yi nga xam ne jamono soxlawaat na ko lool. Bokk na ci jikkoom yu tedd ya taxoon sunu Boroom di ko wax ne: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Yow mii day, fa jikko ju rafet yam, fa nga tàmbalee di dem. Bokk na ci jikko yooyu kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku settantal dundam gu tedd ga, gu sell ga, jàng ko, jàngaat ko, da nga ca gis ay melokaan yoo xam ne benn bu ca nit yor, ñu wooye ko boroom jikko ju rafet. Muy loo xam ne nag def def lu wu ko woon, mel mel nu wut noona. Noonu la ñëwee biñ ko gisee ba bañ ko noppee gis. Ay saxaabaam yi ko gënoon a jege, ñii daa ko gis bis bu set, ñii daa ko gis lu mu gàtt gàtt ay bis bu ne wenn yoon. Ñooñu ñëpp ànd nañ kooko ci laaj mu seereel ko ko. Waaye seereel na ko ko it ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a umpule. Kenn du wax diw daa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ko umpule woon. Ñi ko gënoon a umpule, am na bis ñu seereel ko ni dëgg-dëgg neex naqari waajaa ngi nii. Feeñ na ca ba ñuy defaraat Kaaba ga bay teg Xajarul Aswad. Kenn ku nekk ne moo ko yayoo ndax nangam ak nangam ak nangam. Waaye xel yépp daje na ca moom ne moom bu ñëwee moom lépp dana leer. Kersaam gu réy nag taxoon na mu ne na giir gu nekk jàpp ci ab koñ. Buñ ko jàppee ba àgg fañ koy teg, moom mu fab ko tegal ko ca boppam. Ñépp nangu. Waaye ba mu ko cay teg, daa yuur. Yuur mooy lan? Mooy xool ci suuf. Ndax lan? Bañ na ne jàkk ñenn ci ñoom, ñu ne lu may xoole, mbaadu daf ma àtte ñàkkal, mbaaru, mbaadu, mbaadu, mbaadu. Waaye kersam gu réy taxoon na daa yuur ba fab ko ndànk teg fee, gisut kenn ca ña doon jàpp. Moo tax waykat ba ne yim dajale ay noonam ñoo ko jëkk a seereel ne waajaa ngi nii. Te kat li wér te wóor mooy lu ab noon seere mën naa wér. Ab noon wala ku umpale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mën naa bañ a doon kéemaan gu rëy rëy rëy, ndax waajtaay wa ko suñu Borom waajal. Ñun ñii di ay nit neen, kenn ku ci nekk bu amee jenn ci jikko yooyu dañ koy yéem lool, ba bu yeexee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bañ dal ko. Ndax mas naa wax bis ne: "Laa tatruni kama atrat an-nasara wal yahud ibna Maryam, fa innama abuduhu fa qulu abdallahi wa rasuluhu." Bu leen ma jay mukk kat bay wooyee ba di bëgg ma wooye tur wu wuuteeg Abdullahi wa rasulullah. Ndax am na ñooñ jànk nañ seen waay wooye ko tur yoo xam ne dem naa dem a dem ba ëpp nit. Bu leen ma jay mukk, dee ma wooye Abdullah wa rasulullah. Loolu kersa gum doxal diggante ak boroomam la, ndax koo xam ne Yàlla ne ko toppatuma la dara, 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 la weesu ak la ca kanam a ca yam. Waaye doxale na digganteem ak kersa ba la Yàlla doon santaane kenn mënu ko ca, moo ca mën ñëpp, ak lum sonn sonn, ak lum jamono xat-xat. Moo tax bañ laajee soxnaam, soxna Aïcha radiyallahu anha, ne ko luy jikko yonent bi, ku ñuy wax Saad ibn Hisham ibn Amir moo ko ko laaj, bëgg nga xibaar nga wax ma ci jikko yonent bi jenn joj su ma ko jàppee def ko ak mat fu ma jëm jëme ko fa.
Mu ne ko xanaa jàngoo ci Alxuraan wa innaka la ala xuluqin azim? Soo bëggee xam jikko yonente, dama jàngi Alxuraan. Lu yoon lu Alxuraan digle rek ca la nekkoon ak lu mën a doon, te Alxuraan musu ko tere dara. Ci loolu nag ci la ñuy natte jikko jullit ba xam mi ngi jóg jëm fa yonent bi jëmoon wala da koy day dox jëm gannaaw gën koo sori. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kenn ku nekk nañ xool suñ la waxee ci moom ay melokaani jikko, nañ ko natt ba xam nu mu def ak yi Alxuraan di digle ak yi Alxuraan di tere. Buñ ca tànnee nag kersa googu, kersa nag ak i teggin daa xaw a jege te bokkuñu. Teggin mooy li ngay def ci kanam ka nga jox cër, waaye soo fa jógee mën nga dellu ca la nga nekkoon. Kersa nag mooy ki ngay jox cër te Yàlla moo ci war a jiitu, bët teguwu ca, waaye nga jàpp nga gëm ne rek mi ngi jàkkaarloog yow moom. Kersa nag doxoon na diggante sallallahu alayhi wa sallam, woon jàngale woon na ko, jàngale woon na kersa gu rëy gu jaam bi war a doxale digganteem ak boroomam. Keroog ba ko suñu borom wooyee fa ko soob di ko jox julli juróom bokku ca, ci ay nettali yu baree bari yoo xam ne ku ne nettali na ko te kenn weddeegu ko, xanaa ku waxe ba kanam, ndax ku ko weddi teg fa dara day jafe lool. Weddi nag daa yomb, weddi moom moo gën a yomb fuuf gëm. Ba mu ko joxee julli juróom, da wax nañ ne daje na ak Seydina Moussa, mu laaj ko lu mu doon dox, mu wax ko di ko wax ba jox ko julli juróom, ne ko 50 la, mu ne ko dellul. Loolu dafa bari, ndax julli du ab liggéey. Nit ki daa war a ne ci liggéeyam ba julli jot mu dem julli ji, delluwaat ci liggéeyam. Loolu Alxuraan la: fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. Muy dem ba mu des juróom, mu ne ko delluwaatal, juróom diis na, mu ne ko rus na maa delluwaat. Waaye juróom yooyee ku ko def yey jiitu ak yey cay topp da nga am yoolu 50 yooyu, ndax 50 yi day mat. Bam ne ko raja rabbak, da ko ne istahyaytu min rabbi. Waaye jàngale woon na itam, rawatina nag ñooñu ma jëkk a tudd, nga xam ne dañ ko daan gis bis bu set, wala lu néew néew danañ ko gis ci jàkka ji ay yoon, wala danañ ko gis ci ay bis bi ay yoon. Daa toog ci jàkka ji dégg koo xam ne day ñaan, tuddut Yàlla, tuddutub yonentam, direct yow Yàlla. Mu ne kii gën a yàkkamti, woo leen ma ko. Yàlla ku ko yónni ci sam noon da nga ko xaar lu yàgg, yàkkamtiwul dara. Ku ca jëm doo yàkkamti, soo yàkkamtee lajj. Mu ñëw mu ne li may wax moom mii laa koy wax ak yéen ñëpp ñi fekk jataay bi, nañ ku dem na ko wax ñam fay fekk. Ku nam ma ñaanati Yàlla dara na ko bàkk bañ xam ne ki muy jàkkaar lool du nit. Su noppee mu julli ci yonent bi nga xam ne day bégloo suñu borom, ndax moo ne day leen julli ci moom. Ku koy def yaa ngi def ndigalam lu ko neex, ndax moo ne woon ku jëm si ci moom na nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla bëgg da ngay bëgg yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Ne ko soo nammatee ñaan Yàlla danga koy bàkk. Bàkk nag te lañ nga def ko koo xam ne du ko yayoo. Léeg-léeg nga gis koy bàkku it bis ñu ne ko muñal, di bàkku naan moo def nangam, moo def nangam, ba mu yàgg ñu ne ñoom ñu ànd sax moom naa ko yaa def nangam, yaa def nangam, ba mu yàgg benn bis ñu di ko tàpp tàppal naa ko muñal. Lu ko waral dañ koo daan. Waaye nag am na bàkk yoo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo, boo koy def danañ xam ne kii muy waxal du nit. Nee na ko soo noppee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ndigalul suñu borom: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Su ko defee nag gannaaw bi loolu neex ñaanal ci lu dagan lees sañ a ñaan, bokk na ci ñàkk kersa. Maa ngi jégalu baat bi, mooy safaanum ñàkk, mooy safaanum kersa rek. Ku ko amut di ñaan Yàlla, dégg ñu ne loo ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko jox. Mu ñaan Yàlla bañ a faatu, ñaan Yàlla sax fi. Kersa gu dañ ci nit la, kersa gu néew ci nit mënu koo ñàkk, ndax ba mu ne woon kullu nafsin dhaiqatul mawt ak xalaqal mawta wal xayaa. Kon weddi gu wéri wéri lañ, pas-pas bu yàqu la. Wala sax di ñaanal diw Na fi sax. Bu fekkee jubluwu ci na fi yàgg rek, waaye sax ga moom su fekkoonte ne moo ko yor da ko fiy bàyyi bu ñu fay jóge, parce que yàqoo nga noonu. Kon ñàkk kersa da cee bokk, di ñaan Yàlla loo xam ne dafa jomb, munta nekk. Waaye it bokk na ci néew kersa lool diggante nit ki ak boroomam, fu mu toll naan Yàlla Yàlla, te bu Yàlla wootee santaane mu lànk. Kon ñàkk kersa mi ngi tàmbale yem ci lànk ndigali suñu borom. Waaye it su koy def it mu def ko na mu ko neexee, jaarale ko ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, kersa gu néew munta ñàkk, munta raw loolee. Tudd naa ne kersa ak i teggin daa jege lool te wuute. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale woon na kersa digganteem ak i teggin, ñaar yépp la boole doxante, doxale ko digganteem ak ñam doon jaxasool. Am na bés aw xew am ca kër ga, xew yi ñuy xew la rek nit ñi di def, bu ñu xëysee fajar la ñuy ñëw, bala ñu faa jóge ñuy làmb ay roq, guddi gi sori. Waaye ku ne xam na ne lu lay niru ak nit ca moom, loolu ku ko def nit dana metti ci moom, waaye kersa gaa fa nekk. Suñu borom mi ngi wax ne fa yastaxyi minkum, waaye wallahu la yastaxyi min alxaq, wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab. Loolu day wax jullit ci soxna yi, ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na it guddee gi ngeen fii guddee, ku añati na dem, wala ku reer si na raxasoo ji ca buntu kër ba. Fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadiisin inna dalikum kaana yudi nabiya fa yastaxyi minkum, te wa ma kaana lakum an tu'du rasulallah. Kersaam taxoon na du ne mukk, du bébbli sax, bébbli guddi ñu naan kat léegi te tëri jot ndax nga mentu dikk na, déedéet. Day toog, ku wax mu tontu, ku wax mu delloo la la nga ko wax ci na mu gën a rafete, di ca jàngale waale. Ba Yàlla nee na nag ku raxasooti, ku lekkati rek na nga raxasoo ji ca mbedd ma. Te it kuy dem këram it bu jekki-jekki na bañaax, ndax moom mi du ko def kenn. Laa tadxulu buyuta annabi illa an yudana lakum ila taamin gayri naadirin inaa, walakin ida taimtum fantasiru. Muy kersa. Ñun nag ci suñ biir, ci suñ jamono, danañ joxante loo xam ne ay teggin la, lay teggin rek la ñu tudde ko kersa. Li tax ma ne rek mooy su gisut kam koy defal mën na koo bañ a def. Dangay gis ku jub aw nit summi mbaxanaam, summi ay dàllam, ca ëllëg sa nga gis ko mu sol mbaxanaam, cappax cappaxee ak dàllam ci kaw tappi ba fa mu bëgg a toog mu toog fa. Kooka dundut ay teggin yu wér sax, ndax daf koy dikkal ak di dem, waaye dundut kersa yi digganteem ak nit ñi. Ndax lan? Yàlla mi leen sàkk sax, lu ci waay def dala suturaal, soo ko waxut ca pénc ma kenn du ko xam. Mu ëmb diggante kersa gu mu ëmbal digganteem ak jaamam la. Waaye léeg-léeg gis koo xam ne moom day cappax cappaxee ki dàll ci tappi bu rafet rafet, ñëpp toog toog fa. Te foofee mu cappax cappaxee dàllam, da nga ca gis koo xam ne mën na faa dem toog fa. Dàll ku xam fan ak fan lay dem, lu mu set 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 rek ñaaw na, du teggin, du ay kersa ak yu na mel. Moo tax ku jël ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jikko ji ñuy wax kersa, raw nañu bare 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 bare. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.